إلى غير شيخنا.
Ñu ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dolli santaat Yàlla moom mi nga xam ni moo waajalal xeet wi ay wootekat ak i boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo yenu raayay diine ji, ñooy gindi nit ñi teg leen ci siratullahi almustaqim. Ñoom boroom xam-xam yooyu ak wootekat yooyu, ñi leen gën a jëmmal ci jamono jii mooy yilimaan yi, ñoo leen gën a jëmmal. Ndax yilimaan yi ci lislaam dañoo am wàccuwaay yu mag, ndax ñoom ñoo doon yonent yi, ñooy gindi nit ñi ci seeni xalaat ak seeni jubluwaay. Ñoom la ñuy jublu nag fu ñu waxee wàllu yar ak tarbiyal islamiya, fu ñu ko waxee ñañ ci jublu mooy njiit yi, boroom xam-xam yi di yilimaan yi, dañ ñëw ci kanam. Waaye nag li wér mooy jamono jii ñoom yilimaan yi ñu ngi jànkonteeg ay taxaddiyaat, te mooy ay défi yoo xam ne nag yu mag a mag la, yu laaj taxawaay wu ànd ak xereñ, ànd ak xam-xam, ànd ak xam lii xew ci jamono. Waxoon nañ sànq ne suba bi ñuy nuyoo ne yilimaan ji war naa am xam-xam ci sharia, waaye war naa xam lii xew ci jamono, ngir nag ñu mën a waxtaanee taxawaayam ci société bu mel noonu am taxaddiyaat yu bari yooyu. Moo tax ñu tànn tey waxtaan wi nga xam ni thème bi mooy al a'immatu wa taxaddiyaat al muasira, mooy yilimaan yi ak défi yu mag yi nga xam ni mooy défi jamono seen jàkkaarloog moom. Defoon nañu tomb ci makaanatul a'immati fi islam, waaye yaakaar naa lii fi wax ci suba gépp génnuñu dayub imaam ci lislaam. Ñu bari ci fi jaar, tàmbalee ko ci al imam Pape Omar ak ñi ci topp ñépp, defal nañ ñu ay duruus yu yaatu ci lan mooy palaasu yilimaan ci lislaam. Doy na ci rek ñu xam ni ñoom ñooy borom xam-xam yi doon yonent yi. Xam ngeen ne yonent yi, ni ko yonent bi alayhi salaam waxee ne inna al anbiyaa lam yuwarisu dinaran wala dirhaman, ne innama warasu al ilma fa man axadahu axada bi xazin waafir. Waaw, yonent yi bàyyiwuñ fi ay dirham, ay dërëm ak i dinaar, waaye liñ fi bàyyi mooy xam-xam, te ku jàpp ci xam-xam woowa jàpp nga cër wu yaatoo yaatu. Al imaamu Nawawi ci téereem boobu di Riyaadu Saalihiin ibbi na ci bunt boo xam ne na mu ko tuddee mooy baabu tawqiir al ulamaai wal kibaari wa ahli al fadl. Téereem boobu damaa wax ni fiqu Nawawi ci Riyaadu Saalihiin mi ngi ci ni mu tuddee buntu yi. Waaw, buntu boo ci jël rek balaa muy indi li ci nekk ci ay aaye alquran yu koy jàngale wala di ci tegtale wala lu ci nekk ci ahadis nabawiya, la muy tuddee bunt ba moo lay wax lam jublu ci la muy jàngale ci bunt ba. Nee na bunt bi maa ngi ko tuddee buntu wormaal boroom xam-xam yi ak mag ñi, wormaal boroom xam-xam yi, wormaal mag ñi, wormaal boroom ngëneel yi, ndax ñi ñëpp Yàlla saa boroom bind na leen, ay boroom yi xam-xam ak i mag ak boroom yi ngëneel. Lislaam dafa nangu loolu lépp. Mu indi ci ay alquran fi Yàlla lay waxee ni qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun, ndax ñi xam ak ñi xamul yem nañu? Tontu boobu yemuñu. Mu indi ci wax yonente bi alayhi salaam Jim wax ni inna min ijlalillahi taala ikrama di shaybati almuslim wa xaamili alqurani gayri algaali fihi waljaafi anhu wa ikrama zi sultaani almuqsit. Bokk na ci màggal Yàlla, bokk na ci màggal Yàlla màggal borom bi jaaw jullit. Waaw, jullit bu yegg ci at bi jaaw loo kooka màggal ko, teral ko, ci màggal Yàlla la bokk. Bokk na ci màggal ñooñ alquran, xam ne ëppaluñ ci, sorewuñ ko, beccegaluñ ko, ëppaluñ ci, nga màggal leen ci màggal Yàlla la bokk, teral leen. Waaye bokk na ci teral zu sultaanil muqsit, koo xam ni Yàlla da ko dénk nguur, waaye nag mu doon ku maandu ca la mu def, ca la muy def, la muy doxal. Mboolem xeetu lislaam d'accord nañ ci ni la Yàlla saa borom digle ni yéen ñi gëm Yàlla, ya alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, ñooñu Yàlla digle ñu topp leen, gannaaw ba mu digle ñu topp Yàlla ko yonentam, ñooñu ña ca jiitu ñooy borom xam-xam yi. Waaw, loolu ñu baree bari ci borom xam-xam yi wax nañ ni ñoom borom xam-xam yi la Yàlla jiital ci loola, sokkee teg buur yi nag, ndax buur yi topp gi ñu leen di topp borom xam-xam yi ñoo koy tegtale. Waaw, moo tax Ibnul Qayyim ci I'laamul Muwaqqi'iin wax ni mu ni borom xam-xam yi al ulamaau hum fi l ardi bi manzilati nujumi fi sama, niñ mel ci kaw suuf mi ngi mel ni ni biddéew yi mel ci asamaan. Bihim yahtadi al xayraanu fi zulma, ci gëlam ci guddi ak lëndëm ci biddéew yi lay xool ngir mën a gindeeku. Mu ne nit ñi ni ñuy teewoo ay boroomi xam-xam moo raw nit ñuy teewoo lekk ak naan, ndax lekk ak naan ay waxtu rek la, waaye boroom xam-xam nag yaa ngi koy teewoo ci ni limuk say nokki toll. Kon loola wane na place bu yaatu boo xam ni boroom xam-xam yi ak wootekat yi ak jàngalekat yi te ñi leen gën a jëmmal ci askan wi di imaam yi am nañ ko ci lislaam. Melokaani imaam nag wi tax lislaam jox ko cër wii, boo demee ci Ihya Ulumuddin, Imaamul Xasaali mi ngi fay ibbi buntu di baabu rabi fi l imamati wal qudwa, ci yilimaan ak royuwaay. Mu teg ci ne wa ala al imaami wadaifu qabla alsalaati wa fi alqiraati wa fi arkaani salaati wa ba'da salaami. Nii la tuddee buntu bi. Wax ci biir ni fal mutarashixu lil imamati yanbagi an yaxtarisa an dalika bi juhdihi. Dafa njëkk a wax ni wa ama al amaanatu fa hiya altaharatu batinan an alfisqi walkabairi wal israari ala alsagairi. Li la njëkk a wax ne nag fal mutarashixu lil imamati yanbagi an yaxtarisa an dalika bi juhdihi fa innahu kalwafdi walshafii lil qawmi fa yanbagi an yakuna xayra al qawm. Mu ni kóolute gi Yàlla teg ci loosal nit ñépp, bi Yàlla wax ni inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali, mu ni kóolute googa mooy nga laabal sa biir ci lépp luy kàccoor ak fisq ak bakkaar ak nuur ci bakkaar yu ndaw yi, loolu lépp nga solil ko sa bopp. Ki bëgg a nekk bi imaam nag, ki tànn nekk yilimaan, war naa wattu mboolem gàkk-gàkk yi ma jiital ci fisq ak kabair ak israa ala sagair. Mu wattu ko loolu, sori ko, ndax moom daa mel ni njiit ci xeetam. Mbooloo buñ demee war a gisee kilifa, ña ñuy jiital ñu war a jàkkaarloo kilifa googa, moom yilimaan dafa mel ni kooka wala moo ko raw, ndax moom Yàlla sama borom lay jàkkaar lool. Ba tax na kon la jaadu mooy mu doon ka gën ci askanam, ña gën ci askan wi ñoo war a doon yilimaan yi. Kon loolu wane na Place bu rëy bi nga xam ni yilimaan yi am nañ ko ci lislaam. Bu ñëwee nag ci thème bi mooy attaxaddiyaat almuaasira yi nga xam ni yilimaan yi mi ngi jàkkaarloog ñoom dañu war koo not. Dara ñëw ci firi gi ci wàllu luxa. Taxaddiyaat jamu taxaddin la. Ñu ni taxadda almaxaatira li yasila ila hadafihi ay waajahaha wa taxallaba alayha. Kooku moo jamul maani moo ko indi. Buñ ne nit ki jàkkaarloo naag yi lor ba yegg ci jubluwaayam, mooy not na leen, jàmmaloo nag ñoom, not leen. Mu ne ci wàllu istilaax nag, attaxaddiyaat hiya umurun taati bi shaklin jadid wa yaqumu almujtamacu aw baadu nnaasi bitasaddi laha wa taxallubi alayha. Mu ne attaxaddiyaat bu ñu ko waxee ci wàllu ni ñu koy firee ci li boroom xam-xami fànn bi dëppoo, mooy mbir mu bees moo xam ne jamono ko indi, société bi yépp ànd taxaw wala lenn ci ñoom ngir jàmmaarloog loola not ko. Loola mën naa doon loo xam ni ci société bi yépp la jëm, waaye mën naa doon loo xam ni it ci lenn rek ci société bi la jëm, jëmul ci ñëpp. Danañ ñëw ci kanam nag limal leen lenn ci taxaddiyaat yi nga xam ni tey moom la aimma yi di jàkkaarlool fu ñu toll, te ñu war koo war a fexe not ko, jàmmaarloog moom, daan ko, ngir seen taxawaay ci askan wi mën a doon taxawaay wu mat. Li njëkk ci taxaddiyaat yooyu ci jamono ji ñuy dund mooy at taxaddiyaat al fikriya wala aqadiya. Al fikriya wala aqadiya. Xam ngeen ni lislaam jamono ji ñu toll dafa am ay nooni biir ak nooni biti yu ko séq. Ndax bañ xamee ni not lislaam ci jógee ko ci biti daan ko dafa jafe, ndax loolu Yàlla saa borom moo ko defal xeet wi ci ñaan bu seerub yonent ñaan Yàlla saa borom nangul ko ko, mooy xeetu lislaam wii kenn du ko jugee biti di ko daan. Loolu yonent bi alayhi salaam nee na ñaan naa Yàlla mu may ma loola, Yàlla may na ma. Kenn du jóge biti songu lislaam daan, mënta nekk. Waaye nag fi seytaan day jaar mu ne fi tahriish baynahum, waa fexee dox ci diggante jullit ñi ba yàq seen diggante ba duñu xajonte, bu ko defee bu ñu néewalantee doole nag noon bi daal di am fu mu jaar. Moom la Yàlla saa borom waxoon ni wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum, lu mu ci teg wasbiru. Waaw, wasbiru, loolu xikma ju rëy la ci alquran. Yàlla mu ne bu leen xëccoo, bu ngeen xëccoo seen doole dem. Waxul bennoo leen de, bennoo leen ñëw na feneen, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ñëw na feneen, waaye fii ngir tere ak wuute lañ Yàlla digal mooy ñu muñ. Wasbiru, ñu muñ. Ndax léeg-léeg nit day bëgg intisaar li nafs, da ngay bëgg koo wuuteel gañe ko, koo weranteel daan ko, te werante wu bari ak wuute wu bari mooy indi xëccoo, di indi tàqali ko. Yàlla saa borom ne ngir nga bañ a yegg foofu nag, wasbiru, muñal. Léeg-léeg nit wax ak yow loo xam ni dëgg gi ci li nga gëm mu xóot ci yow, nga sonn ci faggu ci wàllu xam-xam, wér na la ni ci zannul xaalib ne dëgg gi féetewul ak moom. Waaye boo continuer di werante, bu yàggee xuloo am, bu yàggee xëccoo am, nga muñ, nga muñ, wasbiru. Waaw, nga muñ, wasbiru. Waaw, inna Allaha maa sabirin. Noonu yooyu nag tey Bokk na ci liñ def ci lislaam mooy fexe jaxase xeli jullit ñi. Xam ngeen ni sunu mantiqa bii di garbu Afriqiya, lu njëkk tubaab yi fi ñëw ngir coloniser ñu, li njëkk a def mooy yónni ay bi'asaat istishraqiya, ay mustarshixuna yoo xam ni seen yitte mooy ñëw dund suñ biir, xam sunuy aada, xam sunuy cosaan, xam sunuy wuute, xam yuñ dëppoo ngir mën a jëfandikoo yi ñu wuute ngir taal suñu diggante. Moo tax biñ demee ñibbi ba joxe seeni compte rendu, bi mission bi war a ñëw ngir coloniser ñu jafewut, ndax booba xamoon nañu wuute ba noppi. Waaw, xamoon nañu wuute ba noppi, te ba léegi nag mi ngi am. Waaw, léeg-léeg nga dem ci dëkk nii la, ah, mbooloo sàngam dañ fay ñëw, moom kat ci kër borom dëkk bi la dëkk, nu mu tudd bu ñuy faatu, toog ca dëkk ba yàgg fa lool ba dégg lakk wa, jaxasoog nit ñi, xam seen lépp, ñibbi ñibbi. Waaw, bu ñibbee nag am na lu muy def. Waaw, bu ñibbee am na lu muy liggéey. Moo tax bu mu leen bett, bari na looy fekk ci ay wuute ci biir jullit ñi yu dem ba ci pas-pas, ña ko togg ba mu ñor yekkal ko jullit ñi, du ñu jullit. Waaw, du ñu jullit de. Waaw, du ñu jullit de. Waaye nag jàng nañu lislaam njàngin mu xóot moo xam ne yàqal leen tax a jóg ca loola. Waaw, jàng ju ko ngir xam ko jëriñoo ko, waaye dañ koo jàng ngir mën cee fexe ku yàq. Waaw, damay wax fexe yàq, ndax yàq lislaam moom yombut, waaye ngir mën a fexe yàq. Waaw, yooyu tey bu ñu ci doon jël misaal, misaal yu baree bari la, waaye léeg-léeg mu am njombalaan goo xam ne day ñëw ci jullit ñi. Xam nga jullit ñi yàgg nañu wute ci yu baree bari, waaye lu baree bari lu ñuy wute ay mafahim lay doon, mooy nangam noo ko déggee ak noo ma ko déggee. Waaye dem ba wuute ci jullit yegg ci ni man lu yonent bi jàngale loolu bokk ci lislaam, ne ñun kat alquran rek lañ jël, addis bokkut, benn addis bokkut. Waaw, ndax Yàlla sa borom leer na yépp, wa qad fassala lakum, lépp leer na. Loola tey boo ko déggee ci jamono, xeeb woote woowu ba tax nga jàpp ni ku xëy mën nga koo dajji, xeeb nga loo xamut, ndax dañ koo togg ba mu ñor. Ñi ko togg dañ koo togg ba mu ñor, ñu yekkal ko jullit ñi ngir jaxase leen. Yow mi ko bëgg a tontu war ngaa jël waxtu wu doy sëkk ngir jàngat loola, fa mu jóge, fa mu cosaanoo, ñu ko togg, luñ ko toggee, fuñ ko yekk, ba boo bëggee jàkkaarloog ñoom nga mën a jàkkaarloog ñoom. Dama ko joxe misaal rek nag, waaye li dugg ci xeet wi ci ay xeeti xalaatin yoo xam ni mën nga koo jàppee gazu fikri, gazu aqadi, loola lu bare bari la. Ba tax na kon lii taxawaayu yilimaan ci taxaddi bu mel nii mooy xam ne li ko waral lépp mooy réer, réer gu tasaaroo moo waral lii. Ndax nit ñi kat buñ jàngatul seen diine nekk ñuy taxan guddi, kuy taxan guddi moom xaatu bu leel moom lu mu gis rek for, dana for sax ba for jaan. Waaw, dana for ba for jaan yóbbu këram. Kon yilimaan yi leen war ci lii mooy fexe dindi ak réer, maxwul ummi, maxwul jahl, buñ ko mënee seen kéemtalaay kattan. Te loolu mi ngi amee ci jàngal nit ñi, saxal ci ñoom pas-pasi lislaam yu wér yi. Julli ji dëppoo nañ ci ni cosaani pas-pasi lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi, ñu saxal ko ci jullit ñi moom sax ci ñoom. Bu ko defee ñu jàngale seen diine lu ñu warta réere, am na loo xam ne jullit waru koo réere. Loola nag ci taxaw ci rek ci lañ mën a jàmmarloo ak défi bu rëy bi nga xam ni défi fikri la, défi aqadi la. Dana ñëw ci kanam Lu ko gën a yombal tey ñun ñëpp xam nañ am na lu ko yombal. Bu ko defee ci biir defi yooyu am na ci wuute yoo xam ne jullit ñi ci ñàkk a teewlu la leen boole te mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, topp ay werante gi xëccoo yegg nañu ba di tojantey bokk. Ndax damay wax ni jamono ji ñuy dund foo gis fitna tàkk fa ci alamul islam yi, léeg-léeg la koy taal jembaraay ju sew la joo xam ne mën naa jóge ci lu nekk, mën naa jóge ci wàllu xeet, mën naa jóge ci wàllu politique, mën naa jóge ci wàllu leneen lu mu doon. Waaye nag la koy jafal yokku ko yaatal ko wàllu pas-pas lay doon. Waaw, wàllu pas-pas la nit ñi topp nag ba yaatal loola ba mu yaatu. Ñu ngi ciy waxtaan léegi. Ma ni xeet yu ma gën a jaaxal tey ci xeex wu metti wañ nekke te ku leen xamoon xam ni ay musaalimuuna lañ, ay nit yi jàmm lañ woon, mooy Soudan gii. Soudan gi fa jàngee bari nañu, xam nañ ni ay nit yi jàmm lañu, ñu bëgg lu baax, ñu bari boroomi xam-xam ci àdduna bi. Tey buñ demee ba seeni réew takk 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 goo xam ni jullit ñaa ngi xalaat nuñ koy fayee, daanaka réew ma tas na. Du ma wax la geneen réew, du ma wax la xew Suuriya, du ma wax la xew Yemen, du ma wax la xew ci yeneen réew. Boo ko toppee dëgg-dëgg da nga fekk ni ay njëmbat la yoo xam ne njëmbat yu yàgg la. Waaw, da nga ñëw rek jëmbat dem, bàyyi nag muy màgg di màgg di màgg, mu wér la ni lii ma jëmbat fii ak 20 at bu màggee tàkk-tàkk wu ndaw wu ne mën na koo def daay woo xam ne kenn du xam lu mu doon. Loola tax na jullit ñi war nañoo delloo si waat seen xel ci xam ni diine jii kenn moomu ko, diine Yàlla sama borom la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla jox mu jàngale ko. Ñu baax ñu ne ku nekk bi nga ñëwee tànqee ci yonent bi alayhi salaam wesaare saw askan. Yow mi ñëw wuuteeg sa moroomu jullit ci déggin, loola joxu la sañ-sañ nga génne ko ci lislaam, moomoo ko, mënoo ko. Li nga mën te muy qaayida bu am solo bu xóot bu ñu war a dollee xóotal. Li nga mën mooy dimbalanteeg moom ci lu ngeen dëppoo. Lii lañ dëppoo, nañ ci dimbalante. Li ngeen wuute ngeen laayante ci biir ngir dëppoo, ndax loolu mën naa nekk. Li ngeen wuute ngeen laayante ci biir ngir dëppoo. Lu tax laayante biir? Digalu bu Yàlla ak yonentam la. Nasiha kay Yàlla ko digal ak yonentam. Yonent bi alayhi salaam wax na ni addiinu nasiha. Man li ma jàpp ni ku ci nekk nekkoo ci njub, sañ naa lenqanteeg sama mbokkum jullit ne ko nangam kat ku ci nekk nekkoo ci njub, moom it sañ na ci lenqanteeg man. Ndax yéene ji mooy lan? Yéene ji mooy nañ texe ci àdduna, texe àllaaxira, nañ ànd ñun ñaar ñëpp texe ci àdduna, buñ dajeeg suñu borom texe. Kon yéene ju sell la. Kon loola mooy li ñu wuute, ñu laayante ci biir, duñ ko bàyyi noonu rek, dañ ci laayante biir. Waaye nag buñ demee ba waxtaan wi nag indi jidaal aqim nag. Waaw, jidaal aqim mooy yegg nañ ci werante foo xam ni, yegg nañ ci jollosante foo xam ni man li may wax am naa ay firndeem ci samay delluwaay te mënoo ma koo tax a weddi, ndax fu wér laa ko teg. Yow it li ngay wax am nga ci say firnde, say delluwaay te mënuma la ko tax a weddi, ndax fu wér nga ko teg ci li nga jàpp. La ca des nag mooy li ya'dur ba'duna ba'dan, duñ fa njëkke de. Li nata'awana fi ma ittafaqna alayhi wal yansax ba'duna ba'dan fi ma ixtalafna fihi bughiyata al-ittifaq, waaye nag wala ya'dur ba'duna ba'dan inda al-jidal al-aqim. Loola mu nees na ko dégg, nañ dimbalante ci liñ dëppoo, liñ dëppoo wut ñu laayante ci biir ba keroog ñuy juboo, ndax moo gën sunu ànd. Waaye nag buñ mënta juboo, Ndax ku nekk li nga dëgg da ngaa jàpp ni mooy sa dëgg, te ci ay fitna nga ko teg, te kenn mënu la ca génne ci lislaam. Waaw, kenn mënu la ca génne ci lislaam. Su boobaa nag li ciy des mooy jàppalante ngànt nag, jàppalante ngànt moo ciy des. Ndax bu ñu wéyee di werante, werante woo daf ñuy xañ lu rëy a rëy. Mooy ku tàmm werante ci diine da ngay dem ba dootoo am tawfiiqu jaamu Yàlla, dootoo ko am. Yonent bi alayhi salaam nee na wa ma uutiya qawmun il jadala illa muniu barakata al ilmi. Aw nit woo xam ni foo leen fekk ci diine la ñuy werante, di werante suba, di werante ngoon. Yow li nga may wax mënu ma koo dégg, ndax li ma jàpp jàng ko xam ko waxul li ngay wax. Man li may wax mënoo koo dégg, ndax li nga jàng jàpp ko xam ko waxul li may wax. Ñu bëgg a wéy ci loolu rek, dañuy dem ba yàgg fa ñuy mujj mooy barke xam-xam la ñuy ñàkk. Waaw, barke xam-xam te mooy jëfe xam-xam gu ànd ak sellal, yaakaar ci ngërëmal Yàlla la ñuy ñàkk. Waaw, moo tax jullit ñi war a delloo si nag la Yàlla saa borom waxoon ni wasbiru. Waaw, ànd gi muñ la. Waaw, ànd gi muñ la, wasbiru inna Allaha maa sabirin. Bokk na ci taxaddiyaat yi nga xam ni mooy jàkkaarloog yilimaan yi ci jamono ji, mooy attaxaddiyaat at-taqniya wal i'laamiya. Tey jafe-jafe ju gën a rëy ju ñu dund ci suñ réew mii ak réew àdduna bi yépp mooy technologie bi nga xam ni mënuñu ko maîtriser. Boo ñëwee ci wàllu i'laam, li ñu tuddee réseaux sociaux, nga xam ni kenn xamut lu mu doon. Mën ngaa wax fi kaddu simila ak saala mu yegg ca ñoom waxtal, waaw, ca fa gën a sori ca penk wala ca fa gën a sori ca sowu. Mu doon jumtuwaay yoo xam ni bu njëkk li ñuy tuddee déontologie ak éthique ci wàllu média mooy yow mi yor sa chaîne média amoo sañ-sañ ku la neex nga dalal fa. Waroo dalal koo xam ne li muy wax day xaajale aw askan, waroo dalal koo xam ne li muy wax day yee fitna, waroo dalal sax koo xam ne xam nga ni li nga koy wax loo amu ci xam-xam. Loola ci média classique loolu la woon. Waaye bi réseaux sociaux ñëwee, ku nekk sañ ngaa taal sa téléphone wax ci lu la soob, daal di bës bouton mu jàll ci àdduna bi yëpp. Bu la neexee ñàkk war ma kilifa, bu la neexee tas aw askan, bu la neexee tal fitna, bu la neexee jàll baat yu ñaaw koo xam ni kenn mësu ko xalaat a jàll baat. Lu la ko may, damaa tëju sama néeg taal sama téléphone, lu ma neex laa ci wax. Loolu tey ci fitnay jamono la bokk. Kilifa ga day wax ni askan yépp amoon nañu ñoo xam ni seeni kàddu daawul jib ci pénc. Pénc ma kilifa ya ak boroom xel ya ak boroom xam-xam ya ñoo fa daan wax. Léeg-léeg sax mën naa ñëw ba ci wetu pénc mi mu sànni fa baatam, waaye bu ko sànnee dañ koy noppiloo rek, femm ko mu daal di dellu, waxam du lor kenn. Waaye jamono jii ñooñu nga xam ni kenn mus leen a jox kàddu, tey ñoo am ak jot ci jumtuwaay yi nga xam ni boo ci waxee mu tas ci àdduna bi. Bu ko defee ñuy wax musiba nag. Te li gën a yéeme nag ci wax musiba, li ci gën a yéeme mooy dañoo yor askan woo xam ni bokk na ci gàkk-gàkk ñu war a jubbanti, mooy askan wu bëgg déglu ayib. Waaw, bu doon ko wax ayib ñépp femmu la, ñépp gàkkal la, kon waxkati ayib yi duñ bari. Waaye sunu askan dañoo bëgg a déglu ayib. Imam Pape Omar, askan wi yépp fonk ko, jox ko cër, ñépp di ko déglu. Dana am ngóor soo xam ne xam na ni kenn déglu ko, waaye sàllaaw bu génne woon photo imam Pape Omar def ci courant rek, képp kuy soppe imam Pape Omar da nga cliquer ba xam lu ñuy wax ci moom. Te la ca gën a yéeme nag, ma wax leen ko tey jii, mooy am na ci ñoo xam ni seen bërëb yooyu li nit ñi cliquer lu mu gën a bari Ñu am koppar ñu leen ci jox, day am koppar gu ñu la ci jox. Bu ko defee da nga naan man de awul ma wax, waaye tey sàllaaw bu ma jëloon photo imam Papa Omar def ko ci sama vidéo bi, def ci croix ak lu ma ci mën a wax rek, balaa ngoon danaa am 3000 ñu ko cliquer. Bu ko defee man bu weer dee ma am $100. Waaw, ndax ci dollar la ñuy fay nag, gaa yi koy def xam nañ. Waaw, bu ko defee nga séen ab ku doyadi fekk kilifa goo xam ne kenn ñemewu koo jàll baat, askanam wormaal ko, ay junni junni nit di ko déglu, mu jël kàddu bu ñaaw teg ko ci moom, ba noppi jël photom ne ko day daal di def courant. Bu ko defee ku romb rek ne ah waaw kilifa gii, daal di cliquer. Bu ko defee moom li muy wut mooy cliquer yooyu lay wut. Boo cliquer benn, cliquer ñaar, ba muy 10,000 rek mu daal di am dara. Aka yóbbu saay-saay, waaw, aka doonub saay-saay. Waaw, mu wér ko ni li muy lekk ci luxumul ulama la koy lekk, te luxumul ulama yi masmuuma, wa aadatullahi fi muntahikiha maaluma. Waaw, jàpp deri borom xam-xam yi rek di croix, di wax yu ñaaw, lu ne nga lijjanti ko, di dem di lijjanti ci waxi daaw ak waxi biir néeg, di ko lijjanti, di ko génne, di ko taf ngir am loo dunde. Loolu waaye dundin wu ñaaw, waay dundin wu ñaaw. Waaw, ñu ngi bari lool nag ci jamono ji, bari lool. Te li ci gën a yéeme, te ma di ko bàyyiloo xel kilifa yi, mooy tarbiya gi askan wi soxla, yar giñ soxla. Yar booba mën na jaar foofa. Waaw, yar dafa laaj mulaazama. Nit ki da ngay takkoog ki lay yar, di jël ci moom ay jikko, di tëbb ci moom, mu di la jàngal, di la tette. Waaye nga jàpp ni mbir mi lépp wekk luñ fi daajoon la, toj luñ fi tabaxoon la, loola mënta jur njëriñ. Moo tax kilifa yi nañuy bàyyi xel ne li am solo dëgg-dëgg tey mooy yar askan wi, jàngal leen, yaatu ci njaboot gi, di leen yee mbooloom jàkka ji, nu mbooloo mën a toll, mbooloo ma wa ëpp solo fuuf 10,000 nit yuy topp nit ci WhatsApp wala ci feneen. Waaw, ndax lee xamoo ki lay topp kum doon, ki defe nga day weranteeg kenn ci benn wasila min wasailil at tawaasul, dem ba yàgg bu waxee waa ji tontu, mu ne ko yow ñaata at nga am? Mu ne ko man 14 at la. Moom jàppoon na ni mag lay waxal moo xam ni boroom kër la gu samp kër, ndaka de gone lay waxal goo xam juddugul. Waaw, loolu lay wane ni di ci def sa waxtu loola mën naa ñàkk ci koo xam ni murabbi la, fas yéene yar askanam, teg leen ci njub. Kooko war naa bàyyi xel bu baax a baax ni muy jëflanteeg wasaa'il yooyu. Léegi nag du wàññi dara, lépp lu di jàngale ci aw yiw mu yaatal ko, mu yaatal ko. Te jumtuwaay yooyu mën naa yaatal njàngale ci yiw, njàngale mi yiw mën naa yaatoo ci jumtuwaay yooyu, waaye nag du jumtuwaay yooyu rek la ñuy yaree aw askan. Kon li waru garu yilimaan ji mooy mu fexee jox mbooloo xam-xam woo xam ni moo leen di aar ci njàngaleem réer yi jóge ci wasaa'il tawaasul yi, moo xam ci réseaux sociaux la, waaye dem na sax ba ci wasaa'il i'laam yi nga xam ni mooy télé yi ak rajo yi, lu bare bare ngi ci jóge loo xam ni nit da ko war a gëstu. Te it jamono jii nag kilifa ak diine yilimaan war naa xam ne jamono tëddee. Bu njëkk dañ doon wax ni bul gëm loo dégg, ñu ni gëmal loo gis. Jamono ji loo gis sax bul gëm. Jamono ji loo gis bu ko gëm, gëstu ko ba xam ndax dëgg la am du dëgg. Ndax ñi ngi ci jamono joo xam ni nit mën naa jël photo nit, jël photo keneen, boole leen ñu toog di waxtaan te mosuñoo gis.
Jamono ji yegg nañ ci technologie, mën naa jël photo kilifa gii boole ko photo imam daam, ñu toog ca xaramay ni di waxtaan te fekk mosuñoo gisee ñoom ñaar. May leen ñu ngi woon Makka, bañ waxtaanee ba noppi dañoo jël kaar, nga seen leen ñu dugg ci biir kaar bi dawal dem Madina toog fa waxtaan te fekk ñoom ñaar mosuñoo gisee. Jamono ji indi na fitna ju toll noonu. Waaw, bu njëkk dañ ne loo bul wóolu sa nopp, wóolu sa bët, waaye jamono yi sa bët sax bu ko wóolu. Waaw, ndax fitna dafa yaatu. Bokk na ci fitna yi nga xam ni wala taxaddiyaat yi nga xam ni ay may dañuy jàkkaarloog moom, mooy at taxaddiyaat al ijtimaaiya wal usariya. Xam ngeen ni waxoon naa sànq de noonu lislaam yi bokk na ci li ñuy def, dañuy jëmbat njëmbat yoo xam ni fa muy saxe ñoom sax mën nañ ko bañ a fekk, fa muy jébbee ñoom mën nañ ko bañ a fekke, waaye bu jébbee rek yàq. Lu aju ci wàllu famille, ci code de la famille, ni ci tubaab yi sonnee jox ko ñi leen wuutu suñ réew yi, ñu sonn ci ba mën ngaa wax ni woor ci suñ mag ñi. Ndax 72 bi ñuy defar code de la famille jox ko kilifa yépp, wax leen ni dañ leen ci istishaara, jël ci seen xalaat. Kilifa yi daje xam ni code bii dëppoowul ak seen diine, ñu génn ci ay tomb yu wane ni code bii dëppoo wala suñ diine, yónnee ko kañ santoon ne ko na nga dajale waxi kilifa yi ngir ñu def ko ci biir code bi, ndax code bi dëppook askan wi muy atte. Ñooñu bañ ca yeggee defuñu ko, lañ xaatimoon lañ jël yóbbu ko assemblée nationale wote ko. Code boobu tey lu tas ci kër yi moo ko tas, lu yàqu ci njaboot gi moo ko yàq. Kañ lañ ko jiwoon? 72. Tey dañoo dem ci jamono ba magistrat yi sonn, tribunaux yi dañoo sonn, li ñu yor ci ay dossiers yoo xam ne mbiri njaboot lay lijjanti dafa dem ba ëpp leen doole. Tey nag ñu ngi delluwaat, ndax nee nañu dañoo bëgg a waxtaan ak kilifa yi ngir ñu xool daal jafe-jafe yi am ci kër yi, naka la ci kilifa yi mën di indee saafara. Waaw, xëy na dëpp du wees, dëpp du wees. Moo tax jamono ji ñu ngi def li ñuy tuddee justice de proximité, di def ay conseil de quartier. Mooy quartier bu nekk ñu xool yilimaan ja, xool délégué de quartier ba, xool fa bàjjo ñu gox, ñu ne lu fi am ci jafe-jafe na ko ñuy lijjanti. Ba tax na kon yilimaan yi war nañoo xam ne loolu it defi la mu bees ci ñoom. Waaw, bu njëkk dañoo waxoon ni sëy yi mën nañ ko maye ci jàkka yi, buñ ko ci mayee mënta tas fenn fu dul ci tribunaux yi. Loola di gàkk-gàkk goo xam dañ ko war a dindi, ndax ki mën a fas sëy mën na koo firi. Te sëy jafe-jafe yi ñuy am lu ci gën a bari kilifa ko mën a lijjanti. Fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Kilifa ko mën a lijjanti. Kon jël mbir mu jafe ni wàllu njaboot di ko jox ñoo xam ne amuñu ci genn yitte, seen yoon nekkul ci mu baax wala mu ñàkk a baax, lii rek la mën a jur. Ba tax na kon fiñ jëm tey nañ ko wax, mooy code de la famille bii ñu yor baaxut, dëppoo wala sunuy aada, dëppoo wala sunu diine. Nañ ko jàngataat. Kilifa yi togg nañ njaboot gi ñu jàngat ko, ba jàngat nañ ko ba génne code boo xam ni mboolem kilifa yi diine réew mi gis nañ ko, jox ko seen njaboot ñu càmbar ko ba ñu wax ni booba baax na ci ñun. Waaw, code boobu nag lañ bëgg nañ ko appliquer. Code boobu la ñu bëgg nañ ko appliquer. Buñ ko appliquer kat sunu réew, sunu askan am jàmm. Buñ ko deful coow li day yokk rek. Waaw, coow li day yokk rek. Code bi nga xam ni moom la SIRCOF liggéey ci ndigalal kilifa yi, kilifa yi diine jox leen ci ndigal ñu liggéey ko. Biñ ci noppee mu dem ci ñoom ñépp, ku ci ne ci ñoom xool ko Càmbar ko, lañ ci war a jubbanti ñu jubbanti ko ci, ba mujj ne bii nusxa moom baax na. Waaw, boobu lañ bëgg nañ ko doxal ci réew mi. Ñi ngi dégg nag fan yii am na ñu yëngatu. Waaw, ñu ngi leen di dégg, ñu ngi leen di dégg bu baax a baax. Waaye nañ xam ne seen yëngatu woowu du antu, seen yëngatu woowu du antu. Li mën a am jàmm am mooy li askan wi gis boppam te mooy diineem, te ku jaaxle ci askan wi dellu ci say kilifa, loola kilifa yi yaxal ne nii la njaboot gi war a doxe, nañu doxal loolu. Loolu rek mooy tax jàmm am. Bokk na ci taxaddiyaat yooyu, mel ni waxtu wi sori na, at taxaddiyaat siyaasiya wal amniya. Xam nañu wàllu politique ak wàllu sécurité jamono ji moom it benn défi la bu mag a mag, ndax réew yu bari tey bu ñuy tàkk ci wàllu politique lay jaar. Wàllu sécurité it xam nañ ni tey am na ay mbooloo yoo xam ni seen yitte mooy fu jàmm am bañ faa yendu. Waaw, fu jàmm xëyee bañ faa yendu mooy seen yitte. Ndax àdduna day doxee noo xam ni état yi ni ñu organisé woo, état yi ni ñu organisé woo, ñu ni Sénégal a ngi nii, ami frontière, am gouvernement, ami kilifa ci diine, ami kilifa ci aada, ami yilimaan, ami famille. Am na ñoo xam ni loola baaxul ci liñ bëgg ñoom. Ñoom liñ bëgg mooy askan wu kenn yilifut, askan wu kenn yilifut. Loolu mooy anarchisme mondial dafa am. Anarchiste yi kuréel lañu gu am doole ci àdduna bi. Li ñuy doxal mooy fu jàmm am, kilifa am fa, ñu yàq kilifteef ga. Loolu nag askan wu ko seetaan ci ay jafe-jafe ngay dëkk. Ba tax na nii suñ réew yi mel, ami kilifa ci wàll yépp ngir sàmm jàmmi réew mi, sàmm kilifteef wu dajee bokk. Ndax dañ ni bu kilifa amut, jëflanteeg lu amul état mooy jëflanteeg rébellion. Tey fu nekk bal di fa tàkk, ñu nekk di xeex, nga ñëw wax ak ñoom, jox leen luñ lekk, jox leen luñ naan, bu fa pétrole amee nga jël ko, bu fa gaz amee nga jël ko, bu fa mbell amee nga jël ko. Loola moo gën a yomb di wax ak état boo xam ne dafa organisé naan la taxe yi lii la, loi yi lii la, defee nii bul defee nii. Loolu ñoom xam nañ ko. Moo tax dox ngir yàq état yi, ngir tas kilifteef ci askan yi, loola lu nekk lañ ciy def nag. Danañ ko jaare fu nekk nag, ci xel ak ci pas-pas ak ci lu ne danañ fa jaar ngir tas réew yi. Du tiitalaate, waaye nag noonu la mbir mi demee. Bu ko defee fi ñuy jeexale, te mooy dañ ne woon nañ tënk ndax waxtu wi sori woon na te tàkkusaan gi jege na. Am na bu mujj rek bu ma junjul, mooy at taxaddiyaat al iqtisadiya. Ndax aima yi nag am nañu jafe-jafe, waaw, ci wàllu koom. Ndax réew yi organisé yépp, ku fay kilifa ak diine, ku fay kilifa ak diine dafa am cër wala saw askan jox état bi nangul la ko. Dama ko wax barki démb, may leen Allemagne, Allemagne xam nga du réewu lislaam. Allemagne, laïcité la ñuy doxal. Waaye Allemagne boo fa demee am na ci taxe yi taxe boo xam ni taxe su diine lañ ko tuddee. Yow mii liggéey si di signé contrat, dañ naan ci yan diine nga bokk. Nga ni man catholique la wala man protestant la. Ñu ne la yow at mu jot sa li ngay am lépp danañ ci jël 10% def ko ci sa diine yow. Atum daaw lu mat 6 milliard ci euro état allemand jël na ko versé ko diine yay dox Allemagne. France gi ñuy wax te naan France moo wax laïcité, moom mooy diine bokkul. At mu jot ba ci daaw France la def ci wàllu diine ci église fa nekk te yàgg fa lool, ak ñaari dëkk yoo xam ni mooy Alsace ak Moselle, dana fa dépassé ci wàllu diine, ci turu diine, lu mat 500 million ci euro. Gan kilifa diine la ñuy dox lu toll noonu? 500 million ci euro France dana ko dépassé ci diine. Ba noppi nañu ne suñ réew yi moom ñu dug diine am fi benn cër.
Boo waxee ñu ni réew mi réewum layik la, buñ lay jox sax dañ lay compal doxub guddi ñëw sarax la ko ñibbi. Amul dara loo mën a wax ni mooy sa cër ci kilifa ak diine gi nga doon am taxawaay ci askan wi. État ni dama la koy jàppale ndax mënu laa fay. Yow li ngay def yaa raw magistrat ba nekk tribunal di àtte, yaa ko raw, yaa ko ëpp yitte fuuf ci askan wi. Ka nekk ci état civil di tudd doom yi, kuñ tudd boo ñëwee mu enregistré la, yaa ko ëpp yitte fuuf ci askan wi. Lu bari lay dox ci askan wi du ko ci dox. Ka nekk ci hôpitaux ya di enregistré ji faatu, yow bis bu ne nga jullee néew, taxawu ko, gunge ko, ñu denc ko, nga del si njaboot gi dalal leen, defal leen. Yow da ngaa boole liggéeyu mbooloo bu bari di ko def yow donc. Kon loola nag ci askan wu ne ñay kilifay askan wi ameel nañ la njukkal, mënuñ laa fay waaye ameel nañ la njukkal. Kon loola nañ ko bàyyi xel, seen àq la. Boo ko waxee léeg-léeg yenn jàngikat yi geneen aada ne la loolu warta nekk. Kilifa diine moom amul contrat ci état. Léegi ñoom ñi am contrat ci état, léeg-léeg nga seen ci koo xam dañ koy jël di ko fay weer, ay millions lañ koy fay. Yemul foofu, ñu ne ko li ngay liggéey comme dafa doy waar, dafa am lu ci mën a nekk loo xam ne mën naa yóbbu ci ger, ñetti weer yu nekk daañu la jox 20 millions. Am na ñu signé ko ci état, di nga am sa salaire ñetti weer yu nekk di nga am nangam ci million, am na ñuy dem ba 20. Te ñoom nee nañ loolu dagan na ci ñoom. Fuñ ko teg? Fuñ ko teg? Dañoo ëppal njëriñ askan yilimaan yi. Te loolu ñu waxoon ni moo tax ñu leen koy jox ngir ñu bañ a lekk xaalisu ger. Gis ngeen rapport yi génn ba ci démb, ñu ci dàq lekk xaalisu ger ñan la? Ñooñu ñu defal loolu. Kon war nañoo bàyyi xel ni yilimaan yi am nañ seen cër ci réew mi, lañ leen ko jox. Du lu ñuy yarwaan, du lu ñuy saraxu, du leen di compal, waaye àq la ñu am ci lii doxal réew mi, ndax dañ cee bokk, dañoo bokk ci lii doxal réew mi, dañ leen jox seen cër ci loolu. Bu ko defee kon loolu lépp li koy saafara am na lu ñu ci tudd, te mooy yokku njàng mi, nit ñi gën a jàng, gën a xam, fexe yilimaan yi gën a xam ni jamonoy doxee ci wàllu technologie. Gis naa léegi ci suba yilimaan joo xam ni moo jiite école buy jàngale informatique. Waaw, na ci former yilimaan yi, waaw, na yilimaan def formation, waaw, ba xam ni technologie bi doxee. Du sax def ci seen waxtu nag, waaye mën koo xam rek, ndax boo jiitee aw askan la ñuy dund ci seen jamono war nga koo xam. Waaw, ñu xam ko. Nañuy tabax ay sharakaat, ay jëflante yu dëgër seen diggante al mujtama al madani, li ñuy tuddee société civile. Léegi dañoo bëgg lool di woo yilimaan yi, lu xew ñu woo yilimaan. Maam Ba Omar xam na li lay woo ci ay xew-xew bari na lool. Waaw, ñëwal fekke lii, ñëwal fekke lii, ñëwal fekke lii. Loolu nag warta yem rek ci ñëw toog, bu ibbi ñaan jotee nga ibbi ñaan, bu jeexee nga tëj, waaye war nañ leen a boole ci lii doxal. Waaw, xalaat yi doxal war nañ leen ci boole. Bu ko defee it ñu fexe seen wada iqtisaad yi mooy ñu gën koo ñoŋal, mooy fexe ba seen situation économique gën a baax. Loolu nag am nañ ci yaakaar, ndax gis nañ ni ñii fi nekk tey ba ñuy campagne la ñu waxoon danañ jox yilimaan yi seen cër, dooleel kilifa yi diine yi. Waxoon nañ Ligue des imams signé ak ñoom mémorandum 2019 ci élection ya. Bokkoon na ci mémorandum boobu fexee dooleel kilifa yi diine yi ci réew mi, fexe ñu am jotaay boo xam dañ ci daje wala seeni ndaw di ci daje, ñuy waxtaan ci liy doxal réew mi. Des conseil supérieur islamique wala conseil islamique doo ko mën a tuddee baax na. Njàngum arab mi ñu dooleel ko, njàngum alquran mi ñu dooleel ko, code de la famille bii ma wax léegi ñu adopté ko. Loolu ñun dañ koo bindoon jox leen ko ñoom ñii fi nekk ñu signé ko. Maa ngi kayit diñ ko signé nag, kayit diñ ko signé ñoom ñii fi nekk yor naa ko. Waaw, ñoo signé woon ni li leen wax suñu mémorandum boobu d'accord nañ ci, te it lu ci bari nag mi ngi ci programme bi, kon nañ ko doxal, amul luñ ci ragal.
Réew mi ku ci kilifa diine yi jàppalewut, yilimaani dooleeluñ la, askan wi jàppalewuñ la, ku la mën a jàppale keneen fi say morom mujj ngay mujj rek torox. Kon nañu jubóog askan wi, jubóog kilifa yi, jubóog yilimaan yi, jubóog borom baat yi nit ñi déglu. Bu ko defee luñ bëgg a doxal ci réew mën ko doxal. Loolu Pape Omar moo doon li ma wajaloon ngir taxaddiyaat al muasira yi nga xam ne yilimaan yi ñu ngi koy dund ak xulul yi nga xam ne buñ ko ci indee mu mën a am saafara. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq tey si rek aafiya. Di leen gërëm baax, di leen sant, di leen jéggalu. Ah, sëñ Babacar, xam naa ni muqaddima bi xaw naa yaatu, waaye nag xëy na sax mbaax la rek. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmaina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
إلى غير شيخنا.